Sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ndokkeel bu baax itam suñu mbokk sëñ Moustapha Bousso ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la nekkal fii ci Tiwaawoon ak li ko wër. Di ziyaar bu baax itam mbokkam yi nga xam ne ñoo ko fekk si ñëpp. Bu ma ci tuddee sëriñ Yunusa mu Seex Muhammadul Murtada mu Seexul Xadiim, mu yóbbaale ñëpp insha allahu taala. Sëriñ Moustapha ne woon nañ waxtaan ci lu gàtt ci xamle sëriñ bi tuuti ci ak dundam ci lu toll ci 30 minute insha allahu taala. Loolu nag du yomb, Sëriñ Tuubaa ak dundam lu yaatu la. Bokk na ci xar baaxi sëriñ bi li xaj ci dundam xel nanguwul mu mën a xaj ci dund, waaye dañuy jéem rek leeral lenn ci melo yu jëmmam akum njàngam alxuraan ak xam-xam ak lu aju ci ay jikkoom ak lenn ci ak jaamu yàllaam ak lu aju ci tukkeem bi mu tukki woon ak tuuti ci ñi nga xam ne ñoo ko wuy si woon ci wooteem boobee nam leen doon tërbiya. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu jëmm la joo xam ni Yàlla nu ko baaxee, di jëmm ju Yàlla waajal, bokk ci ñim tànn, ñim wax ne inna alladina sabaqat lahum minna alxusna, ay jaam ñoo xam ne Yàlla leen tànnoon ca ësal, soppal leen boppam, tànnal leen boppam, sellalal leen boppam, indi leen nag ci kaw suuf ngir ñu xetali jaam ñi. Yàlla dogal mu amoon nag jëmm ju taaru joo xam ni mboolem ñi ko gisoon, ku ko mas a gis di nga bàyyi xel kanam xar kanamam bu sell boobee. Cheikh Sidi Ahmad Wul Dusmu dafa wax ne laqad afraga allahu subhanahu aljamala alayhi, dafa mel ne Yàlla dafa jël mboolem lu dib taar mu sotti ko ci xar kanamam boobu. Fa kaana yataqallabu fi asnaafin min alxusni waljamaali ajiba. Mu nekkoon jëmm joo xam ne léppam dafa taaru, xar kanam bu taaru la amoon, kàddu gu neex la amoon it te suufe, ay jikkoom it gën a taaru lépp, gën a rafet lépp. Yàlla dagaloon mu amoon bind bu tuuti, jëmm ju tuuti la woon, gudduloon ba ëpp, waaye defutoon li ñuy wax ku gàtt itam, digg bi nit la, cër yu tàll it la ko Yàlla joxoon ba kum toogal moo lay sut itam. Mu nekkoon jëmm joo xam ne foo ko gisee mbégam ngay njëkk a gis ci moom, waxtu ne muuñam nga moom ngay njëkk a séen ci moom. Yére yim daa sol yu weex la daa doon, waaye yu ko xaw a ëpp itam la daa doon. Wax nañ ne loxo mbubam bi daa ëpp loxo bi, loxo bu xaw a yaatu la daa sol. Foo ko fekk itam gët gu neex moo daa bonnee ci moom, ndax sëriñ bi daawul julli ak julli te tuuroowul biteelu sikki. Dox bu gaawit la daa dox, bu daa jëm ci jàkka ji wax nañ ne kenn mësula masa ànd ak moom, ndax ku ànd ak moom mu jiitu la. Ab jataay it, jataayam it jataay bu sell la woon, dawul toog ci kaw, mësuta toog ci kaw, ci suuf la daa toog. Li ci ëpp it dawul toog ci kaw ak basang wala romb jaan, daa toog ci suuf si nga xam ne dara doxul digganteem ak suufam. Mas naa ñëw ci bërëb, Sëñ Basiru nee na ñu di ko indil laytaay, mu gaaw àgg suuf ne man toog gi may toog ci suuf daa neex ci man. Jataay bu sell la daa am it, waaye ku amoon kàttan la itam. Jàkka ji bu ma saa wax allahu akbar ñépp a koy dégg. Moo tax naari gànnaar yi dañuy wax ne ida kabbara kabbara an quwwa, bu ne allahu akbar nga xam ne borom kàttan wax na allahu akbar. Nekkoon koo xam ne itam ku gaaw a tontu la, loo ko wax tontu li day mel ne mi ngi ci, da ko jege lool te day jub te wér. Ay waxamit li ci ëpp da ko daa baamu ñetti yoon. Daana jëfandikoo itam ay tomb ngir misaal li nga xam ne moom la doon wax ak mag ñi. Waxam jëpp nag digle lu baax la ak tere lu bon. Nekkoon jëmm ju sell ju mënoon nga war itam.
Dawul ree ba reegu am kàddu ak reeyam muuñ moo ci ëpp. Lépp lu muy defit faw mu jëkkee ca bismillah. Am na jëmm Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim wax na ne am na jëmm ju ko mas a indil aw ñam woo xam ne xëy na ba mu koy teg waxul bismillah, waaye dafa ne da ko ne yóbbuwaatal ñam yi. Man xanaa xamoo ne ñam woo xam ni waxuñu ca bismillah mook medd ñoo yem ci man. Lu muy def rek bismillah la ci jëkk. Moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mas na maa wax ni ma sama kër gi loo fi gis ma teg ko fi, xamal ne mi ngi sàbbaal Yàlla geneen sàbbaal Yàlla gu bokkut ak li suñu borom wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ndax lu may teg ci turu Yàlla laa koy tege. Lépp lu muy defit ndeyjoor la ko daa defee. Yu sew sewaan yooyu nga xam ne ay sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko fonkoon. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mas nañ maa yóbbante ci moom, liñ ma yóbbante ci moom nekk ci jiba ji nga xam ne dafa nekk ci wetu càmmoñ, ma di ko ci génne, waaye nee na xar kanam bi ma xool ne ma càmmoñ bi nag, ma xam ne càmmoñ bee ko naqari, ma jëfandikoo ndeyjoor bi. Mësula nangu ku koy defal dara di jëfandikoo ab càmmoñ. Ku amoon wormale itam ci Yàlla joo xam ne mësifu a gis ku wormaale noonu sunu borom tabaraka wa taala. Cheikh Sidi Ahmadul Dis mu wax na ne am na jëmm ju mas a ànd ak moom di dox bañ jub ab néeg, mu ne ko noppil ndax néeg bi ay kaamili alxuraan ñoo ci ne. Bañ weesu néeg bi mu doog a tàmbali waxat. Doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon koo xam ni Sidi Ahmadul Dis moom moo waxoon da ko tudde imtisaaju shiddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ruuxam dafa jaxasoog ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaxasoo koo xam ni mëne su cee sax mëne su ko xam moom dëgg-dëgg xam, ndax wax na ne ala alladi bayni wa baynahu ittasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal. Tax na lu bari lim daa nettali ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ca amoon day feeñaat ci moom. Ci misaal, wan fajaral maa un namir, mas nañu jàng ci moom xasida ci Jazbul Qulub ba kiy jàng àgg ci wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi, mooy ndax ndox ma nga xam ne moo balle woon ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay wax foofu. Waaye nee na bi mu bi jàngkat bi agsee ci wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi, dañoo gis ndox di balle ci loxoom. Loolu Baawul Abdallah ca Mauritanie danay nettali xisa boo xam ni Wuldu Salik ak yeneen i mbokkam yu demoon siyaare sëñ bi ca fa mu nekkoon foofee ca gox boobee mu leen fekkoon. Ba Wuldu Abdallah ku ñu xam la, nee na Wuldu Salik moo ko nettali ne bañ àggee ñim àndaloon daa am ku laaj sëñ bi ne ko ñun de dañoo jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndox dafa balle woon ci moom ni mu wéree ci xadis yëpp ca sulxul Xudaybiya bokk yawmul Xudaybiya ba ñu njëkkee dem, gis nañ boobu yonente bi ndox dafa manqué, mun leen indi leen li des, ñu indi ab kaas, yonente bi teg ci loxoom, ñu gis ndox di balle ci loxo yi. Ñu laaj sëñ bi nag, ñoom Wuldu Salik ñoom ñu laaj sëñ bi ne ko dañoo xamul nag naka la ndox ma doon ballee, dégg nañ ne daana balle ci loxoom. Sëñ bi yëkkati loxoom di leen wax ne fii la doon jaar, ñu gis ndox mi tuuru. Radiyallahu anhu wa arda. Loolu day firndeel lii Sidi Ahmadu si wax siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk jëmm joo xam ni teel naa mokkal alquran, xam nañ ñi ko jàngal loolu, yaakaar naa duñ ci taxaw lool. Te tafsir Mbakke Ndumbe nga xam ne jàngal na ko lu bari ba ni mu fi jógee ñu jox ko sëñ Bousso bi, sëñ Bousso bee ko àggaleel. Sëñ Bousso bi itam bokk na ci ñi ko jàngal xam-xam ak waajuram bu góor sëñ Mamour Anta Sali ak Cheikh Mouhamad Yadali al Fadili Daymaani nga xam ne jëlee moom ci moom la jëlee ilmul bayaan, waaye waajuram bu góor moo ko jàngee qiraat as-sab'a, xeeti njàngini alquran yi yépp ci waajuram bu góor la ko jëlee. Xaadi ma Jaxate Kale daana jël ci moom ay xam-xam lu mel ne ilmul arud ak xawaafi yu ci bari ci moom la ko jëlee. Waaye ku mënoon a mokkal la. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësula mokkal dara, jàng dara lu may da ko mokkal. Téere yi gën a rëy lu mel ne Muxtasar Cheikh Khalil, sëñ Basiru neen da ko mokkaloon.
Téere xadis yi moom moo nee na waxale wu ma ko, ak alquran moom ni mu ko mokkale ak ni mu ko jekkoo moom musta am ku ni mel. Nekk noonu xam-xam yépp da cee géeju woon, lu mel ne xam-xamu alquran, ulumul quran ak xam-xami xadis ak fiq ci mazahib yépp nag, usulul fiq noonu ak tasawuf moom it bu ci duggee da nga yaakaar ne loolu rek la xam. Balaaxa ak mantiq ak xeeti xam-xam yi aju ci làkku arab itam noonu la ci meloon. Li ko ko mayoon nag la ca gën a fës mooy dafa doon ko sàmm. Moom sëñ bi ci moom nettali na ne Yàlla da ko bindee ak sàmm goo xam ni ba mu kàllafee, sëñ Basiru nee na mas na ma wax ne ma ba ma kàllafee ba tey jii mësuma yokk ci ak sàmm wala ci genn ci jaamu Yàlla yi may def, lu ci ne nam jóge woon rek noonu la ñëwee. Sëñ Basiru nee na ma laaj ko xanaa géej gi kon loo fa yokkoo, mu ne ma foofee xam naa la ma fa yokkoo mooy maarifa billahi ak wusul ilallahi ak yaqin bi maratibihi. Waaye ak sàmm moom ak jaamu Yàlla loolu moom nam tàmbaloon ci njëlbeen nga la tàmbale. Te sëñ Tuubaa xam ngeen ne soxna maam Jaara wax na ne Cheikh Mouhamed Bachir moo ko nettali wax ne ca njëlbeen da ko daa wax ne ko dëbu saalixiina qiyaamu leyli, qiyaamu leyli dëbu saalixiina, mooy gaañu baax ñi dafa bokk ci seen baax seen aada mooy faw dañuy taxaw guddi. Wax na nag boobee la tàmbali woon moom di taxaw guddi yi moom, te booba sax demagut li ñuy wax daara, lay dem ca pénc ba, ca jàkkay pénc ma fanaane fa taxaw bu bët set, te boobu demagut daara. Noonu la tàmbali woon. Mu nekk koo xam ni jaamu Yàlla moom mën nañ ne dañ ko ko mooñaale, Yàlla kese la doon jaamu itam. Allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa gayrahu lan abuda. Ci misaal mu tuuti rek ci ak jaamoom Yàlla, Sëñ Tuubaa Sëñ Basiru nee na mësula tiim lu may benn yoon ci dundam, benn yoon kese la tiim ci ak dundam. Jàpp itam mësula julli ñaari njàpp, ñaari julli ci menn njàpp. Moom danaa wax ne man duma jëfandikoo ay seel, dañ ko indiloon naanaa joo xam ne ju wow la, ki ko indil mu ne ko xanaa xamoo ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine du seeli aada. Ay seel, seeli diine mooy, moo ko leeral ne seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli, farata june ak njàppum boppam. Mësula teqalikoo akum njàpp itam, moom daa bokkoon ci mu jaayante mooy am njàppam moom du teqalikoo ak moom, waaw, waxtu wu ne mi ngi kom njàpp. Li taxoon mu tiim boobee sax wax nañ ne kam joxoon satala gi mu doon def ndox mi, te mooy ba ñuy tuddi sëñ Masamba ginnaaw Maamor Anta Sali ci njëlbeen ga, ki mu joxoon satala gi wax nañ ne kooka dañoo dem ba mu yàgg ñu réeroo ci yoon wi. Xam nga sëñ bi doxam daa gaaw, xëy na ñu jiitu kooka, sëñ bi dem na dëpp na wër ko wër gisu ko. Keroog nag la mujj a joxe ak satalam nit di ko yoral ba ni mu fi jógee ak satala boobu moo koy téye. Moo tax mosula tiim ci li des ci dundam. Ni ko noonu itam ak noddam ak noddu noonu la ci meloon. Danaa wax ne moom sëñ bi moo ko wax, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko, nee na wax na ne saa yu ma wéradee lu wéradi gi metti metti, ndax ca gànnaar wéradi na fa wéradi goo xam ne àgg na ci xamut daanaka ci li xew dara ngir mettitu wéradi gi. Boobu dafa wax ne nattu la woon boo xam ne daa waroon a wàcc ci jaam ñépp, ma ñaan suñu borom mu teg ma ko. Moo tax fa mu taxaw rek lañ jëkke dégg ko mu ne dal ci suuf di wéradi goo xam ni moom lu ni mettee amul fenn, àggoon na ci ràññ mënta ràññee dara, xamut dara. Waaye sëñ bi dara wax ne fu ñu noddee Yàlla dina ma defal tawféex yi, dootuma yëg mettit wi, ba dem ba ca ba julli jiwaat ba del si mettit wi doog a tàmbali. Bu dee Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësta am néegub tëdd, amul benn néeg boo xam ne wala lal boo xam ne da ci mësta tëdd, mësta tëdd ci lal ci dundam. Mësul la nelaw guddi ba mu jeex, maanaam mësul la nelaw sax guddi. Ay nelawam ni mu koy misaale, am na net li bu guddi boo xam bu gudd boo xam ni dafa doon wax mag ñi leen yéen nu ngeen di nelawe, kenn ku ne wax na muy nelawe. Mu ne leen man day nelaw du ma ko xaar fenn, ne leen fii nu toog nii de mën naa fi ne gàmm nii, waaye bu jeexee jeex na, bu duggee ci biir guddi gi da koy fanaanee julli. Moo tax dundam gépp da ko fanaane guddi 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 yëpp ci dundam da ko fanaanee julli, maanaam dafa fanaane xiyaamu layl. Sëñ Basiru nee na ci mujjëm Ci mujjëm li ëppoon ci li muy def ci guddi gi mooy bind ak léeg-léeg mu julli. Waaw, waaye 20 at yi nekk ci diggu ak dundam moom julli moo ci ëpp ak léeg-léeg tudd Yàlla ak léeg-léeg mu bind, yu demee noonu la def ci guddi. Mësula nelaw guddi. Loolu lu yéemu yéemu la fi ne. Jëmm la joo xam ne itam mësula dog koor daanaka lu may ci bis yi xaraama woor. Sëñ Basiru nee na daana kaana yatwi layaali wal ayaam laa yaduuqu min altaami illa ma yuqimu sulba wala min almaayi illa ma yabullu sada. Mooy danaa taxañ ay guddi, daana am jege lu def xalwa boo xam ne léeg mu xaw a jege weer te dara ci aw ñam duñ ko dugal, du jëfandikoo dara. Bu demee bay xéwlu nag ak xéwloom, Sëñ Basiru nee na ndab li maanaam xeetu laaxu yooyu yi nga xam ne moom la mag ñi daa jëfandikoo, nga xam ne laaxu daqaar lay doon boo xam du saf dara desu ko. Mu Sëñ Tuubaa bokk na ci lim jaayante woon, mosula boole ñaar yu neex lu mel ne café ak suukar, mosu ko boole, wala ataaya wala suukar mosu ko boole naan ci dundam. Gis ngeen am na lu mat 28 ginnaaw bi mu yokk ba mu fanweer ak nangam ci yoo xam da ko jaayante moom, nga xam ne moom yu dagan la, yu lew la, te mosu ko def ci dundam. Mooy laj kax, da ngeen ko dégg gis ci mbindam lu bari bari, yooyu da ko jaayante. Mooy ci misaal toog jublu fu may penku mosu ko def, mosula tudd Rasul lay lu may ne daa julli ci moom. Gis nga xasida yi bu ko tuddee lu tudd gi jege jege faw mu julli ci moom doog a jàll. Yii dagan lu ci baree bari noonu la demee woon. Fi ne tey mësula boole ña suukar ak café, daana ko defar moom di ko joxe, waaye mësuta nag boole xewloo ko ci dundam. Moo tax ñuy wax ne bu masaa di defar ataaye, bu ma léeg-léeg mu defaral nit ataaye, loolu am na ci nettali yu wér, waaye bu masaa defar ataaye bu koy suukar, suukar sa day liddiku, day suukar suukar ba gis muy liddeeku, mu doog a xam ne saf na, mu jox la, mosu ko boole naan. Sëñ Basiru nee na xéewal gi ñu ko daa defaral bu ci jëfandikoo ba bàyyi, boo ñëwee da ngay jàpp ne xale moo ci doon foo ci ay baaraamam, dina ci teg baaraamam waaye doo gis dara jug ci. Noonu la meloon ci ak dundam. Ak julli mësu koo faat, mësula julli itam ci digg waxtu, waxuma la ak mujjug waxtu, ci njëlbeenu waxtu la daa julli. Am na ku ñuy wax Cheikh Abdul Wadud Ibnu Seyd Abdul Abdal al Abiri wax ne am na jamono joo xam ni mas naa nekk sëñ bi diir bu yàgg, waaye nee na fu waxtu wi jotee rek da ngay gis mu daal di jóg bëgg a julli. Am na bis boo xam ni daa tàng lool ci digg bëccëg gi ci aw tisbaar, ma ne ko sëñ bi te nga xar ba kër gi xaw a sedd, mu ne ma inni uridu an afala inda al amri, maanaam Yàlla ginnaaw nee na ma naa julli te waxtu wi jot na, fi mu ma ko digale rek laa bëgg daal def loolu, bëgguma ci xaar dara. Waaw, mësula julli itam diirub mu koy man, mësula julli lu may ci mbooloo. Moo tax dëkk bu mu sanc tabax na fa jàkk, ba jàkkam ji ci Tuubaa nga xam ne moo ko sémbal boppam, naalal ko boppam, amoon ca pas-pas boo xam ne mësta nangu kuy werante ne dana am ak du am. Xam nga ci mujjam la laaj 28 yooyu. Waaye gis naa ci Jawaamiul Kalim bii nga xam ne moom la Baye Serigne Sylla def ci nettaleem, am na foo xam ne àgg na ci wax ne képp ku sikk sàkka ne sama jumaa jee dana taxaw, moo nga sikk sàkka ci suñu borom sorewuñ, waaw, de faw mu taxaw. Kon te jàkka ji gis nga, xam nga ca tukki ba am na bis sëñ bee ko nettali boobu, mi ngi ci Irwaawu Nadim min ardi xubbil xadim bu Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana. Nee na bis dafa fa mu nekkoon ci camp bi nga xam ne moom la nekkoon ak tubaab yi, dafa defaroon jàkkaam ci buntu néegam boo xam ne ñeenti bant la ko. Nee na kër gi moom alal ji moom foo romb rek di nga gis xaalis bi, lu la ci sa bët, lu la ci sa xel may rek mën nga ko jëfandikoo. Am na ñoo xam daanañ ci jël, am na ñoo xam ñi mun cee jël moom ci mujj gi. Moo tax Muhammad Abdullah Ibnu Qaffa waxoon ko ne ko tafarraqat al amwalu minka sadar madar banaanuka laa tubqi wa kaffuka laa tadar. Alal ji da nga koy tasaare, da nga am ndeyjoor ak càmmoñ, nga xam ne sa tënk dara doo ko ci desal. Kafal baxara juudan an yu xaakiika saybuhu, maanaam bu ñu waxoon ne géej ni mu tabee ci am ndoxam yow lay jéem a nuru nurulu juumuñu. Wa yakfiika buxlan an tushabbaha bil matar.
Buñ lay nuróoleeg akub taw itam ci bariwaayu ndox wala bariwaayu lu muy joxe, boobee ak nay la ci yow, ndax yemoog moom. Loolu wax nañ ci lu bare bare. Nekkoon jëmm joo xam ni moom ci moom danaa wax ne wax lu amut su ma ko doon jéem sama làmmiñ sax duma ci topp. Ci dundam fu mu masa maanaam wax lu amut moom loolu mosu ko nangu sax ci ku nekk ak moom. Waaw, nekkoon ku nooy. Kër gi wax nañ ne bu masaa dégg xale bu yuuxu mooy njëkk a jug wala mu laaj lan la kooku yuuxu. Ku ba doon yërmande ci ñi nga xam dañoo néew doole. Sëñ Moussa Ka tënk na jikkoy Sëñ Tuubaa yi wax ne meloy Bàmba yaa ngi, waa ju xamul na digloo te roy roy lu jikkoom moo xam boromam, di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam, di faj aajoo ko xam lay mbóot, di seexal, di génneek ruu ci tuskare jox boroomam, du moy ngir tiit, du puukare mbég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale lu dul boroomam, du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yónneen te mësta tawat lu xew ci ku dul boroomam, du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam, lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak ngëm, du yokki, du daw, di mbër mu farak boroomam, du wopp ba tax mu wàññik jaamu yàllam, du tiis ba mu tax mu wor faratay boroomam, du dégg ak noddu mbaab kàbbar te teewul, lu taw taw ak lu liw liw ngir boroomam, du tabja ba tiim, du wuute, mësul di maamuum, du gapparu bis, du wéeru jullil boroomam, du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj, du denc alal lu may téerey boroomam, du dox di tëjoo ki dëkkaaleem ci ay kër, bu wéetaa ma ngi ca yónneen mbaa boroomam, du dox di nelaw ci ay lal guddi ciy kii, du lekk ba regg day mos ngir boroomam, yërëm naw ndaw xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boroomam, te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniyaa, mësee futa gis kemam ciy mook boroomam. Dër ba ne këng, nooy ba ne nemm ci wet, te am njàmbaar gu tar te ragal boroomam, woyof ba ne toyy, diis diis ba ne gann ci wet, lewet ba ne domm saf sàpp ak boroomam, sawar tëlewut te yaatu te xër te am ngor, di tab bu dul jeel lum am jox boroomam, rafet jëf saf xoram du waxaata réewul, bari teggin ci kum gis ngir boroomam, du xejj ak seen, du ay mbokkam, du jàmbur, ku ñëw mu teral digal la nga xam boroomam, du boddi, du ñaax, du jànni, du xotti saatir, dalay yaatal ëffal la nga mel ne doomam, du màtte, du jëw, du jànni, du rob, du siisit, du rummi, du mer, du xool ci lu dul boroomam, du xaste, du dóore, ñëkkul bay fayantoo, du dog wor maaki bokkam mbaa boroomam, du fàtte, du fecci wëllëre, mësta wor nit, du xaddi, du naagu yërmande ngir boroomam, du bew, du bajant, day waaree ka waaru, du jekk ba fëkk maasam ngir boroomam, du reetaan nit, du farfarloo, du tas nit, du yàqab der, du tas nit ngir boroomam. Ndaxam ji waay ji koy yónneen la làmboo, mënee futa lim ngëneelam yéeg boroomam. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa ak i jikkoom. Bu dee diggam ak alquranul karim, mënoon nañ ci wax lu bare bare bare. Sëriñ Tuubaa askan wi mu feeñ askanu alquran la. Xam ngeen ne soxna Maam Jaara Buso dafa mokkaloon alquran, daa ko jàngale. Soxna Maam Jaara Buso ki ko meññ muy soxna Maam Asta Waalo dafa mokkaloon alquran, daa taxaw guddi gi. Soxna Maam Jaara wax na ne mësta bàyyi xiyaamu layli, te alquran la daa nafila itam ci guddi gi. Soxna Maam Asta Waalo noonu, sëñ Maam Mor Jaara noonu. Sëriñ Tuubaa ku fonkoon alquran la. Dara wax ne jàng alquran mooy sama koom mi gën a rëy, qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi la sidq. Ci Sëriñ Tuubaa la njëkk gisee li ñuy wax daaray kaamil. Daaray kaamil mooy kër goo xam ni, bërëb boo xam ni jàng alquran kese lañ fay def. Ci dundam Bis bu ne amoon na mbooloo moo xam ni moom lañ tuddee waa daaray kaamil, da leen faa teg, yoroon leen seen lépp. Saa yu ñu xëyee ñu wàcce ñeenti kaamil la ñu wàcce ci bis bi. Bu guddi àjjuma ñëwee ñu wàcce juróom-ñaar, muy limub julli semaine bi. Waa daaray kaamil yooyee bëccëg bi dañ daa jàng, waaye guddi gi dañ daa tari, ñépp a mokkal alxuraan. Mësula nangu ci loxoom hadiya lu may ab kaamil, moom Sëñ Tuubaa. Mësula nangu itam nit di wecc ko ab kaamil mu bàyyi la nga dem te jënd ko. Kaamil buñ ko mas a jaay dana ko jënd, moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na am na bis boo xam ni jënd na ci kaamil 800 kaamil, te booba xam nga mool yi xewagut, booba dañ daa bind kaamil yi. Moo tax am na naaru gànnaar boo xam ne dafa wax ne man dootuma wutati métier, ndax man ginnaaw man na maa bind, te Sëñ Tuubaa kaamil boo ko indil mu jënd ko, damay bind kaamil rek dem jaay ko, la ma ca jox bu jeexee ma bindaat beneen kaamil jaay ko. Bay di la teewluwut ni mu ko waxee, maadaama xawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi xaaliyal maali. Li fekk Sëñ Tuubaa ngi fi di def lii muy def ci kaamil yi, dootuma wutati métier. Bu dee ci xam-xam it noonu, mënoon nañ ci wax lu baree bari. Gis ngeen lim bind ci xam-xam ci wàllu tawxiid, fiq, tasawuf, fan yépp fu ci ne bind na fa loo xam ne noonu li Sëñ Tuubaa bind ba léegi nii mëne suta xam ni mu toll, ndax liñ ci xam bis set nga gis loo xamul ci xasida yi. Bu dee tagg yonente bi moom ak julli ci yonente bi, loolu moom moo doon mbindam moom. Kitaabati dikrun wa shukrun wa salaat raamat xasaidi salaata wa salaam. Maanaam julli ci yonente bi moom ak tagg yonente bi, loolu moom moo fees mbindum Sëñ Tuubaa. Moo tax am na naaru gànnaar bu ñuy wax Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu Ahmad ibnu Dalil Yaqubi, da doon ab adib la woon. Dafa yéem sëñ bi ne ko yow Ahmada Bamba, yaa axa tagarrubi, afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Ne ko yow lu tax ngay tooñ arab yi, ndax naxwu seen làkk la, mooy grammaire arab, te nga ñëw gën leen koo man. Adab bi noonu, al adabul arab yi noonu. Yaa ajaban min saalihin muhaddabi yadlimu ahla diini ahla nasabi wa maa zulmihi li baadi al arabi naala min annabiyi kulla arabi salla alayhi llahu mubdi al ajabi min ajamiyin arabiyin nasabi. Bay du neex yu xasida gu gudd gudd. Mënoon nañoo ñëw itam ci moom Sëñ Tuubaa kenn la mas a bëgg, muy sunu borom tabaaraka wa taala. Moom wax na ne yamiinu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi baadul ahab. Giñ naa ci yàlla, da koy giñ te jërutoon muy giñ, bu waxee rek noo xam ne la mu wax moo ne ci moom, waaye da giñ ci yàlla ne sunu borom laa gën a bëgg ci lu may moom. Lépp loo gis mu bëggaat ko itam yàllaa tax mu bëgg ko. Bu dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen bëgg gi mu ko bëgg, nga xam day giñ moom it ci bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dara wax ne ah bëgg naa ko, waaye nag jëmmi suñ borom moo tax ma bëgg ko. Ahmaduna al muxtaaru qataan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab. Wax na lu bari boo doon jël Sëñ Tuubaa ak yonente bi, waxtaan naa ci, yaakaar naa am na ñu ko déglu, da nga yaakaar loolu rek moo doon dundam, diggam ak bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lu ne yonente bi jaral na ko ko. Gis nga xasida yépp ci tagg yonente bi la koy def ak julli ci moom. Moo tax mu wax ne xanimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Ku yàlla jox lu doy da ngay doylu, ndax man jox na ma lu doy, ndax jox na moom bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye bëgg gi mu ko bëggoon yàllaa taxoon. Gis nañ lu mel ne alquran, mu wax ne da koo bëgg, wax ci lu baree baree bari, taalif ci loo xam ne diiwaanu quran yi gis nañ ko, diiwaan bu mag boo xam ne ay téeméeri téeméeri xasida ñoo ci ne, te yépp da ko tënke ay alquran. Waaye gis nga dafa wax ne la tax mu bëgg alquran mooy yàlla, li wajhil karimi ahbabtul kitab laa li siwaahu, loolu Sëñ Tuubaa wax. Moo tax suñ borom moo doon ak dundam, diiniya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada, léppam da koo joxoon yàlla. Mën nañ ko dégg ci li mu wax ne lahu dëhra niyaati wa ilmi, léppam it da koo joxoon suñ borom. Mën nañoo dégg loolu ci li mu wax ne lahu dëhra niyaati Wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Bayit woowu mënoon na ne jox naa ko sama lépp, waaye dangay gis lu mu wax day mel ne dafa xeeb loolu, tuddaat la ci des. Jox naa ko sama yéene, jox ko sama mboolem lu ma xam, delloo naa ko ci moom. Sama liggéey bépp it moom laa koy liggéeyal. Wa ruuxi wa jusmaani, sama ruux jox naa ko ko, sama yaram wi jox naa ko, sama lépp, wa kulli bila sukli. Moo tax mu daa wax ne moom ku muy bëgg ci Yàlla lay bëgg. Xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii aw sala ma kuntu astafi bihi uaadi wa bihi uwaali. Gis nañ ba ci dëkkam yi nga xam ne moom la am. Sëñ Tuubaa dëkk yi mu am yépp da koy delloo ci Yàlla. Daaru Salaam, Tuuba, Daarul Quddus, Daarul Rahmaan, Daarul Alimul Xabiir, Daarul Mannaan, tur yépp da koy delloo ci Yàlla. Dëkkam it bu ma saasan ci dëkk, jàkka mooy nekk ci digg dëkk ba, penc ma, kër yi doog a dëkk wër ko. Dëkk bu mu mas a sanc itam faw mu am daaray alquran ak daaray xam-xam ak daaray tërbiya. Daaray tërbiya mooy ñi nga xam ne Yàlla kese moo leen ñor, muridullahi, ñi nga xam ne Yàlla kese moo leen ñor, ñu ñëw mu leen tërbiya, defal leen tërbiya ruuxiya, ñuy liggéey di dundal daaray alquran ji. Loolu mësta ñàkk fi moom. Ba bañoon na ko ba daraa wax ne sëñ Basiiru nee na mas naa yónni ku ñuy wax Abdullahi Jaw ca Daaru Salaam, ne ko boo demee waxal taalibe yi ne leen koo xam ni adduna kese mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ne alaaxira kese mooy yitteem mooy àjjana yaag lekk yaag naan yi na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ne adduna ak alaaxira mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ne Yàlla kese mooy yitteem nag na toog. Ndax dana wax ne murit Yàlla kese moo war a nekk yitteem. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu wa xayrahu awlaahu saarifan himmati li rabbi taala rajiyan saqyahu bi maa in maini. Yan Yàlla fayal nu ko lépp, mu mënu cee xaj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.